Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi teewlu tembe seen bi di Sifa Soudori Communication. Mu mel ni ñu ngi ci yéen ci li nga xamante ni moom moo di ci parti cant gi ba tey. Parti bi nag mu nekk parti boo xamante ni boo am solo la jëm ci li nga xamante ni moom moo di ci cérémonie officielle ba. Ki ñu jàkkaar loolu du kenn ku dul sunu yaay Jaxeer Diop, moom itamit nekk koo xamante ni cadre la ci li nga xamante ni moom moo di ci dëkk ba, ñëwoon ci li nga xamante ni moo di cant gi, waaye ñëwoon ci li nga xamante ni moom moo di ci cérémonie officielle bi, fas yéene fekk li nga xamante ni moom moo di cérémonie bi. Kon dañuy déglu ki nga xamante ni moo di sunu yaay Jaxeer rek laata ñu jëlee ki nga xamante ni moo di Serigne Ahmadou Kane. Kon suñu yaay Jaxeer, ñu teewlu ko.
Ñu ko sant ba mu fees, ma wàccee di mbooloo mi. Loolu sëñ ñu def ci mu yóbbu ñu ca watam bu mag. Bi ma feebaree at yi yëpp nag, mënatuma ko. Kon ginnaaw man na ma daan jëfal sëñ Saliou ba Yàlla dogal ma feebar bu yàgg ba tey mënatuma dem ca tool ya. Ngeen defal ma ni man yéen a ma defal lépp. Kontaan naa trop. Ànd bi yàlla na yàgg. Tey erdra naa bis bi tey.
Dëgg la de.
Tey lu ngeen ciy defati, wala lu ngeen ciy waxati rek ngeen ma ko wax.
Alhamdulilah.
Waaw.
Am nañ mbégte mu yaatu.
Addina moom, boo fi nekkee baye boo lu baax lu ne nga jàpp te bu baax.
Dëgg la.
Nga dugal te sa loxo. Moo gën a wóor.
Jërëjëf.
Moo gën a wóor.
Am nañ mbégte mu yaatu.
Moo xëy ne bii ni nag Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko, Sëriñ Tuubaa bëgg ko. Jaxee sori na lool.
Dëgg la de, macha Allah.
Man daal loolu sori.
Am nañ mbégte mu yaatu rek. Xam naa nañ la bàyyi Mariam yóbbu la ci biir rek le temps que sëñ bi ñëw. Waaw, bu ko kon nañu bàyyi sunu yaay Jaxeer moom tamit mu dem ci li nga xamante ni moom moo di baas ba. Waaye ci beneen côté bi nag dañuy dem jëli ki nga xamante ni moom moo di Serigne Ahmadou Kane. Mu mel ni suñu éléments yi ñu ngi ci biir li nga xamante ni moom moo di terrain bi. Kon nañu bàyyi Baye Samba mu def ci reportage boo xamante ni bu ama am solo la, toppal ñu sëriñ bi, jël si ñu ko ba indil ñu ko ci baas bi. Kon nañu dem jëli Baye Samba moom itamit mu ànd ak convoi bi ba dugg ci li nga xam ne moo di baas bi.
Ko jël Serigne Ahmadou Kane, jël si wu neex, jël si wu sell, waaye jël si boo xamante ni bu ànd ak taw feex la. Ndax Kane Diallo danoon lebal loo xamante ni mënatuñ koo fay, waaye koo xamul noo koy def nam la def moo tax. Te Serigne Ahmadou Kane, Kane Diallo xamuñu nuñ koy def, kon nii rek lañ ko mën a fayee. Waaye lii rek taw feex la, waaye lii rek mbégte la. Mu mel ni mbokki taalibe yi ñu ngi jàng li nga xamante ni moo di ay xasida. Macha Allah, amatina solo, amatina solo, macha Allah. Moo di Serigne Ahmadou liggéey bu rafet bi nga xamante ni defati na ko. Waaye lii nag ci Serigne Ahmadou Kane du lu bees, waaye lii tey lu taw feexe la. Xol yëpp sedd nan, macha Allah, xol yi sedd nan, waaye Serigne Ahmadou bég nan, ndax tey jii am nan mbégte, waaye am nan taw feex. Ñu leen koy dundee ba àjjana. Xol yëpp sedd nan, macha Allah. Gis ngeen élément yi nga xamante ni ñu ngi àndandoo di booloo di jàng xasida Seexul Xadim yi, njàng mu sell, njàng mu neex, waaye du ko woy woy wu neex tamit.
Jërëjëf Baye Samba, jërëjëf yow mi nga xamante ni yaa ñu toppaloon ki nga xamante ni moom moo di Serigne Ahmadou Kane, jëlee ko fi nga xamante ni moom moo di ci këram, ànd ak moom fas yéene ko gunge. Waaye ci ñun ci beneen côté bi dañuy ñëwaat li nga xamante ni moom moo di ci bâche bi, xool mbokki jullit yi, xool mbokki taalibe yi nan la ñu tertoo ki nga xamante ni moom moo di Serigne Ahmadou Kane ci biir li nga xamante ni moom moo di bâche bi. Waaye bi ñu ñëwee fekk nañ mbokki taalibe yi toog ànd ak dal, ànd ak yar, teeru ki nga xamante ni moom moo di Serigne Ahmadou Kane. Boo xoolee mbokki taalibe yi ñëpp ñëw nañ toog ci geneen côté yi, góor Yàlla yi ñu ngi toog, waaye ki ñu jàkkaarloo du kenn ku dul sunu yaa soxna Jaxeer nga xamante ni teeloon naa ñëw ci liggéey bi. Kon nañu jëli Baye Samba rek, fan la toll ak sëñ bi. Baye Samba, fan ngeen toll?
Lépp rek Serigne Saliou Mbacke day wane boppam, waaye di xam ne ñun Serigne Saliou rek moo nu ñor, waaye liggéey Serigne Touba rek moo nu ñor, waaye bëgg lu baax rek moo nu ñor, waaye bëgg sancub siin tamit moo nu ñor. Ndax lii lépp rek ci taw feex yi nga xamante ni suñ mag ñi jiitu woon ñaanal nañ ko fi, tey ñaan googu dafa nungu, waaye bànneex boobu la ñuy dund ba léegi. Ñu ngi ne yéen a ngi ànd ak si Fass Dori communication ci mbégteem cant gi, waaye mbégte nag mënut a passé lii. Tey Kane Diallo xol yi sedd na, tey Kane Diallo bég nañ, tey xol yëpp a tooy. Tey kuy doomu sanc wala ngay doomi gox bi wala ngay doomi réew mi, tey bég nga. Waaye nag Kane Diallo lii rek mooy tawfeex ji. Si Fass Dori nii rek lañ ko sàkkoo, waaye gàccaa ngalaama Serigne Ahmadou, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na cant ba jekku cant ba masa dàq cant gun masa cant. Nii nga ko waxee woon Kane Diallo, waaye nii rek lay amee. Yéen a ngi ànd ak si Fass Dori communication ak sunu technicien, macha Allah. Kane Diallo bég nan, xol yi sedd nan, macha Allah. Mu mel ni ñu ngi waaj a dugg fi nga xamante ni moo di ci cérémonie bi.
Waaye dañuy ànd ak sëriñ bi ba ca cérémonie bi, dañuy ànd ak sëriñ bi jël si ko, waaye dañuy àndaat ak sëriñ bi delloo ko ci kattanu Yàlla. Ndax xol yëpp sedd nan, ñu ngi woyantoo xasiday Sëriñ Tuubaa yi, waaye ñu ngi woyantoo xasiday Seexul Xadiim yi, ndax xol yëpp sedd nan. Mu mel ni li nu tee àgg si baas bi bëriwut. Nan def ndànk rek te xam ne sëriñ bi jar na ko, kenn bañ a gaañu te xam ne sëriñ bi rek lañuy liggéeyal. Nan def ndànk ànd ak dal te xam ne lépp Sifa Sudóori la, waaye lii lépp Sëriñ Saliou Mbacke la, waaye lii lépp Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke la, ndax kenn du moom. Ndax lii rek moo ko sàkk woon ci mbokki taalibe yi, waaye moo ko sàkk woon ci donga yi, waaye lépp sëriñ bi la. Waa daayira Sifa Sudóori nag amel na ñëpp cant, waaye amel na ñëpp njukkal. Bu yéen jeexul waaxusul di jeex, dañu ànd ak moom topp ko dem fi nga xamante ni moo di cérémonie bi, di dund mbégte, waaye di dund tawfeex, waaye di santaat Serigne Saliou Mbacké, sant gu neex gu ànd ak sant, sant gu neex gu ànd ak bég. Waa daayira Sifa Sudóori, waa kër Serigne Saliou. Sant rek, lépp tawfeex la, bu ko dindee, waaye lépp tawfeex la, lépp sant la, waaye lépp mbégte la. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Waa daayira Sifa Sudóori, yéen a ngi ànd ak ñoom Sifa Sudóori communication, di dund mbégteem cant gi, waaye di dund Sifa Sudóori, waaye dund mbégte mi, waaye di dund Sifa Sudóori. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Yéen a ngi en direct ci Sifa Sudóori communication, di ànd ak ñoom di dund li nga xam ne mooy di mbégte mi, waaye di ànd ak ñoom di dund Sifa Sudóori, waaye di ànd ak ñoom di dund tawfeex ji, waaye di ànd ak ñoom di dund li nga xamante ne mooy mbégteem Sifa Sudóori, waaye di ànd ak ñoom di dund li nga xamante ne mooy di tawfeex, waaye di ànd ak ñoom di dund li nga xamante ne mooy di mbégte mi. Sifa Sudóori communication en direct lay doon ci Sifa Sudóori communication. Sëriñ bi di ko dalal jàmm Kane Diallo, di ko ñaanal tawfeex, waaye di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, waaye di ko ñaanal mbégte ak bégale ci Sifa Sudóori communication. Ñu bàyyi sëriñ bi toog. Gis ngeen ki nga xamante ni mooy Sëriñ Ahmadou Kane ak Sëriñ Ibrahima, doxalin wu rafet bi nga xamante ni def nañ ko, macha Allah. Tey Kane Diallo xol sedd na. Kane Diallo xol sedd na. Nan Ousmane, na gaa yi toog, na gaa yi toog. Am nañ mbégte, am nañ mbégte, ab téenaaw am mbégte bu baax, ndax Kane Diallo bu fi yemoon sax neex na, macha Allah. Kane Diallo xol sedd na, liggéey bi rëy na, liggéey bi neex na ba àjjana, ndax lii kum doyut dara dootu la doy, lii ku ci bégut dara dootoo bég, ku sa xol seddut dootul sedd, ndax Serigne Ahmadou Kane lam waxoon lépp def na ko, ni ngeen ko bëggee noonu laa koy defee. Kane Diallo tey ni ko bëggee rek nga ko defee. Kane Diallo xol sedd na, Kane Diallo bég na.
Ngeen maase teewlu tuuti, ngeen wàññi ko wax gi ngir Yàlla ak jëm si Ahmad Bamba. Yéen ñëpp ngeen maase toog, ñi ci biir ak ñi ci biti yëpp. Yéen nag dañuy wax ni lii dafa yombul, ndax Yàlla dogal na sa jitaay bii maanaam ñun moo fi jitaayu Sëriñ Tuuba. Yàlla dogal na sa rakk di sa doom fekk la fi muy jëm ji toog, nga xëy waajuram kenn ku ne xam na ko ni mu dañee ak sëriñ bi xalifa général, kenn ku ne xam na seen diggante. Mu mel ni ajuma ak gaaw benn bis doxu fa, muy doomi Sëriñ Fallu Mbàkke bu Caareen. Nga xëy saa yu demee ci Sëriñ Muntaxa rek, saa yuy see rek danaa sëriñ bi ndax isi nga. Bu ko defee Sëñ Fallu ci boppam day daal di wax ne Sëriñ Ahmadou noo ko bëggee rek noonu laa koy defaree. Ñu ñëw fekk fi ay kilifa kaja jiitu, Yàlla dogal na di Sëriñ Naar Sall Daara Mar, kenn ku nekk maanaam xam na ko, ànd ak imam ratif Serif Amar. Ñëwit ñu fekk fi sunu imam Sëriñ Ibrahima Kane. Dama koy wax ni imam mën naa ni ñaari tur na, ndax imam yi ba noppi nekk jëwriñ xel koom, loolu moom Yàlla def na ko. Fekkaat fekk ba tey sunu imam Sëriñ Aliou Thiam, sëriñ bi ñëw na ànd ak sunu chef de village, ànd ak Sëriñ Moussa Diop, ànd ak Sëriñ Assane Diop.
Ànd ak ñu ko waajur ma baaxoo defee rek ca biir kër ga, ku lim rek da ngay juum, ndax Yàlla dogal na boo xoolee oto yi ni nga xëy noonu la toll, mën naa ni sëriñ Jaga Joob a ngi ci, sëriñ Maam Góor Sekk a ngi ci, sëriñ Aliou Thiam a ngi ci. Ndeysaan kii nga xëy Yàlla dogal na moom la ñuy xoole jëmmi sëñ Mbàkke mu sëriñ Góor a Tàlla ak taalibeem ak bëgg gëm ba sëriñ Tuubaa ak gëm gumu sëñ Mbàkke moo ko indi fii ci jotaay bi, waaye bu ñu ñëw sax xamatu yoon. Kon dañuy gàttal rek di nuyu sunu mag, sunu xarit soxna Jaxeer Diop. Dama ko wax ne meeraayu mbootaay waaye yaayu mbootaay gi la. Boo ko defee sëñ sang ñu gàttal rek balaa waxtu wee jot. Sëñ Waly nu ngeen ko bëggee rek la ma la waxam noonu lañ koy def, ndax sëriñ bi nee na jitaay bii moom da koo yemalewut ak benn jitaay, mooy jitaayu boppam. Leen rek lay ñaan ne moom fu waxtu Yàlla wi jotee nag moom bu baax moom fu mu nu fekk moom dañuy daan ñaan ci jëfe waxtu Yàlla, waaye fii booba jot lu ngeen bëgg a def rek boo ngeen ba nga ne ko lu ngeen bëgg a wax ngeen wax ko. Bismillah.
Jërëjëf. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Ginnaaw ban jiitalee ci nuyoo boobu ak siyaar bi Seex Muhammadul Muntaxa, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi lool ba naal yi mu naalal liggéeyal maamam ja Seex Ahmadou Bamba suñ borom àggale ko. Waaye na la ñuy siyaare tamit jëmmam ji ko fi nekkal muy Sëñ Ahmadou Kane fii di nu koy xoole jëmmi Sëñ Muntaxa ak mboolem ay rakkam ak ñi mu àndal ñëpp, suñ borom dëgëral ko moom itam ba lépp loo xam ne fas na ko yéene liggéeyal maamam ji ci wàllu lislaam suñ borom kattanal ko dëgëral ko ba mu def ko lu kawe njortam. Di nuyu mbokki taalibe yi fi teew yépp ci kàddu daayira bi. Xam naa comme ni ko maam Serigne lime léegi noonu rek la, du jar ñu ci jaaraat ndax wax ji jenn la. Képp koo xam ne daal daayira bi tax na nga teew rek, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar, di la wax ne la ameel na la ak cant. Cant gi nag waa daayira bi ñoo la ko ameel, am fu mu tàmbalee nag waaye amul fu mu yem. Moo xam fu ci waay mën a jóge ci gox yu fasantikoo yi te bis bi ñor leen. Di ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy taxawu, Yàlla na taxaw mboolem ku dib jullit te teew fi. Ndax loolu li ko waral mooy ku ne ñëw na fi, jullit yépp ñëw nañu fi, te innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, ña ngi koy wéyal ñoom, ña ngi koy taxawee. Bis bii nag doon bis boo xam ne ay tut tànk ñoo ko taxawal, waaye tut tànk yooyu nag ginnaaw bu leen sëriñ Ahmadou kattanalee, ñaanal leen suñu borom defal leen kattan ba suñu borom may leen kattan googu, moo tax lépp loo xam ne song nañ ko day mel ni ma nga ko song, tey dëgg la ma nga ko song ndax ma nga jàpp ca seeni wagg. Kon sëñ Ahmadou yal na nga fi yàgg yaaw ak ay say rakk ak mboolem jaboot gi ak taalibe yi te gudd fan lool te ànd ak wér. Ñun de sunu sanga sunu ndam nga. Bu loolu wéyee tamit taalibe yi nga xam ne ñoo sos li muy xale yi dañ leen di ñaanal gudd fan, ndax wàcñal saxiirana yu waaxirul kabir wàcñal kabirana yu xiinu li saxiir gi Sëriñ Tuubaa waxoon, ñoom ña nga ca mag ña, ña ngay yërëm ndaw ña, waaye ndaw ña tamit ña ngay weg mag ña. Waaye bu boobaa anak wàcñal xulóobana ala tawadudi bila tanasuin wala taasudin wala taqasumin wala tadaaburin wala tabaaxudin wala tanaafurin hatta nasiral muslimina xaasihin rek a cee mujj wa muminina muxlisina saalihin. Kon loolu day lu am solo. Kon nag jërëjëf. Mu mel ni ci loolu am nañ fi ay tuut tànk yoo xam ne ku ci mel ne Seex Mbàkke, muy sëñ Seex Mbàkke moom Baye Mor Diop mi nga xam ne suukaram moo Seex Mbàkke ñu koy wax Seex Gaynde Fatma. Baye Mor yaakaar naa suukaram moo jëkk a tàbbi ci daayira bi, ñu koy jàng muy xasida yu néew, waaye xasida moom ay mbiram daa am tàmbali te amul bu yemukaay. Kon nag sëñ Seex moom bu wëlbatikoo def ci tuut tànk yooyu ak xam-xam boo xam te ne bii ne képp koo xam te ne bii ne fas yéene nga sa ndaw xam lu mel ni li ñuy xam wala lu ko raw, bu jaaree ci sëñ Seex Mbàkke moomu amaana dana xam lu kawe sa njort. Kon moo am ay tuut tànk yoo xam ne nii jàngal nañ leen ay xasida bañ fas yéene koo tari. Bokk na ci tuut tànk yooyu ne ku ci mel ne sëriñ Xaadim Diop muy doom ci sëñ Pape Diop ak soxna Maada Fall. Bokk na ci tuut tànk yooyu ku ñuy wax soxna Kan, soxna Kan di doom ci sëñ Aliou Kan ak Soxna Khady Gueye. Bokk na ci tuut tànk yooyu ba tey Serigne Diassé Dieng di doom ci Baye Lay Dieng ak Soxna Lawbe Dia. Kon liñ doon wax rek moo ñëwaat, ndax ñoo ngi sant tam sëriñ si nga xam ni kilifa yi la yu baax yi nga xam ne teew nañ fi. Dama doon bañ a lim, waaye suñu kilifa gu tedd gi ñëw léegi tam muy sëñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Seexuna Mbàkke Tawa, moom tamit ànd ak délégation bu am solo. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba lépp loo xam ne naal na ko liggéeyal maamam ja, moom tam mu def ko lu kawe njortam. Di sàkku ci moom mu ñaanal tamit ta tout tànk yi nga xam ne ñoo taxawee bis bi de. Di wax ne tamit tout tànk yooyu nag ci programme bi nga xam ne nii muy njàngum xasida wala njàngum alquranul karim mi nga xam ne nii amal nañ ko fi, def nañ ci lim bu am solo. Lu jëm ci alquranul karim yi, jàng nañ fi lu toll ci 10 kaamil yoo xam ne wàcce nañ ko ci bis bi. Jàng nañ fi tamit ci limub xasida lu mu néew néew, ndax it njortan nañu ni bëgg nañu jàng lu ëpp loola, waaye jàng nañ ci xasida yi lu mu néew néew lu toll ci 561 xasida, muy 500 xasida ak 60, 5000 xasida ak 600 xasida ak 50 xasida ak benn xasida, 5000 xasida ak 600 xasida ak 60 xasida ak benn xasida, ngir nag lépp boole yoolu xasida yooyu ak yoolu alquranul karim boobu, astaxfirullah yi ñu fi def ay tuyaaba yooyu yëpp suñu borom wesaare ko ci askan wi ak ci dëkk bi ak ci mbooleem jullit yi nga xam te ne ñoo nekk ci àdduna bépp, ndax mën na ko, suñu borom mën na ko, yàlla na ko def. Bu loolu jàllee tamit xasida yi, daayira bi dafa am jëmm ju baax ju ci bokkoon. Xam naa ni ko sëriñ waxee woon léegi, ñu ñaanal ñi nga xam ne ñëpp bokkoon nañ ci te suñ borom jiital leen. Du seenu yaafus, ñun ñi defe, ñun ñii fi desit du sunu njàmbaar, waaye bu leen suñ borom jiitalee, ñun ñii fi des desee leen lenn lu dul ñaanal leen suñ borom defal leen ak njéggal. Kon nag dañ leen di duñ dañ mukk di leen fàttaliku. Fàttalikoo ko nag moo tax xasida yi ñu fi jàng yëpp ñoo ngi ñaan ci kattanu Serigne Touba, mbaax Serigne Touba ak daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko suñ borom def aw yiw, jébbal leen ko fa ñu nekk ci yomal xiyaam ak mbooleem way dawlu ya fa teew yëpp. Te ñun ñii fi des nag suñ borom defal nu gudd fan, defal nu wér, defal nu kattan, defal nu man-man, defal nu ñu xiir nu ci njub nag, defal nu jaamu yàlla goo xam dana ko nangu ba lépp loo xam te ni benn ñaanal nañ ko way dawlu yàlla suñu borom jotal leen ca incha allah. Kon mbir mi daal comme waxtu bi dafa xaw a xat, xaw a gàtt, noonu rek la tëddee. Wax ji bëgg nañu mu gën a gudd loolu, waaye jamono woote loolu. Kon dañuy jublu rek ci ñi nga xam ne ñoo war a tari xasida yi, ku ci mel ne sëñ Ndiasse Dieng ñoo ko waxee woon, soxna Fall Kan ak sëriñ Xaadim Diop. Kon ku ci gën a jàppandi rek. Waaw, kon ñoom ñu ñëw amal tari boobu. Tari boobu nag du tari officiel bi ñuy wax, ndax buñ demee ba jamono yañ daan tari, ñi nga xam ne jàppoo tànnoon nañ leen lépp ñu war a tari xasida yi, insha allah danañ ko tari. Waaye ñii nag dañ koy laltaaye jataay bi, ñaan suñu borom defal ñu ci barke. Fas yéene taaw teewlu sëñ Xaadim Diop, muy doomu sëriñ Pape Diop ak soxna Mara Fall, mu tari xasida yi nga xam ne moom la fas yéene tari. Bu ko topp bu paree ñu toftal ci ki ci war a topp muy laltaayu jataay bi. Kon sëñ Xaadim, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Waj'al hazihi abyat allati antasartu biha hawlaka waskuruhu laha fi ayamin mahdudatin min afdali askari wa taqabbalha minni wa barik li fiha waj'alha ya karimu ya sakur fawqa sanni fi dunya wal akhirati, amin bi jaahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Wajjahtu wajhi saaxatu min Allahi bi jaahi Ahmad saaxu ila Allahi. Allahu kon ma kuntu af'alu wa lastu axsa wala arsha Allahi. Asikri wa sukri wa ridwani wa mahmadati bi qalbi wa jismi wa aqlam lillahi. Kulli lahu jala fi sirrin wa fi hananin. Wa lastu as'alu xayruna fi llahi. Rabani nafihu wa askruhu ma dumtu xayran bil alhamdulillahi. Wa hanian duran tukriman wa jahli nafhi bila sababin fa shukrillahi. Allahu kon ma kuntu atlubu wa minhu atlubu kan abdulillahi.
الله كن من حقدي ومن عملي ومن مقالي فكل سار لله. له وجود الذي قد سان واحدا مع البقاء وغير الله لله. له البرايا له أفعاله وله ما اختاره في أبد فأمر الله. هو الكريم الذي أبقي كرامته وكونه للمرجو لدى الله. فوزي خدم كونه لسرمدا وله أمري أفيد بالمحتاج والله. يدي وقلبي له هلال له أبدا ساهدمة إلى رسول الله بالله. أزكى صلاتي بتسليم بلا عدد عليه بالأجر أصحاب الله. يا رب صل سلما كرما على وسيلة عثمان إلى الله. يا رب صل بتسليما بلا وسلم من اكتفيت به في تحت الله. أهني محمد المختار من مدد بالآل وصحبه حزب المالك الله. محمد الجنة عليه حساب حدا وجنتي في جنان واسه الله. مالكنا عاما فحلمنا كريما يا مهنيا كل مبتدئ إلى الله. حسبي وسقل ما أت من الله دعوتك يوم في أيام من أفضل أذكار وتقبلها مني وبارك لي فيها وجهها يا كريم يا سكر فوق سني في دنيا والآخرة آمين بجاه صلى الله تعالى وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waaw, jërëjëf sëriñ Xaadim Diop. Mu mel ni ni mu taree xaside gi di wajaxtu wajhiya saa xurbin min Allahi, noonu la mën a taree yeneen, waaye du ci yemu ca li nga xam ne ay farataam la ak ay sunna, muy fardul xay ni. Yaakaar naa am na ci lu mu ci xam loo xam ne te du moom dong, ñoom ñëpp buñ leen laajan benn par benn xam nañ seen farata yu jàpp wala fara yi nga xam ne nii war nañ koo peeg nañ ci li ci gën a bëri. Kon nag jërëjëf, te loolu yàqalu ko dara, ndax Sëriñ Tuubaa moo ni bu jiitoo ci xol yi keneen du ca man dara. Teewul ma ngay jàng nasaraan, waaye suñu borom def na ci ñoom ji Sëriñ Bamba jiitu ci ñoom. Kon nag jërëjëf. Xasida gi dafa doon xasida gu am solo. Allahu akbar mimma kuntu afxalahu walastu asqa wala arju si wallahi. Bu ci doyoon rek, bu ci yemoon rek mu doy. Kon dañ ci toftal rek.
Rahim yaa mukriman dayfi jaaran kaana aw saara yaa maahiyan hani hadi hablu aw saara nadaaka fil barri bahda bahri hadimakum wal yawma hutti lahu billahi mahtara akramtahu bil hira amni wa taqmati faxaasaxa jumlati aswaayi astara alaytahu xan siwaari diwaani xablu kama alaytahu bil muna daarayni mimrara bika antahu sayrahu lillahi murtadiya hankum waxad xaasa anwaara wa asrara amantahu min siqaayi faisan abada hillan wa xiban laqum la yadxulu naala naalal munna maxsafa ma baxdahu qadar min mustari minhu xindal bahri dinaara minhu istara lahu ka xays intar abada kama lahu xaadama yaxwaahu awtaara wala lahin bi yaxsi minhu musarifa wa kullu ma fihi durrun daba awtaara li xayrihi yantahi iblis fi abadi kafaahu وأقدارا أنت نبي رسول مصطفى خلما صلاح عليك الذي تفضيل هدرا إني لجارك يا خير وراء أبدا عليك سلام يا من به للخطة مطلبة هديتني عربي ما هو تهني يا قبل يوم أوتار. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw, comme soxna, wax dëgg Yàlla xasida gi am na solo, ndax xasida gi nga tari muy yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw zaara yaa maayan xan qabli min qabla aw zaara yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw zaara. Xasida googu Sëñ Tuubaa boo xoolee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Lépp nag xasida yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw saara yaa maayan xan qadimin qabla aw saara ak yaa xeerat dayfi ataa bil bisri wal madadi ak yaa salbu saarati, Sëriñ Tuubaa da ko tagge woon ganam. Ganam mooy kat ganu koor, weeru koor. Kon nag yaa mukrima dayfi nañ jàpp ni ñu fi ñëw ñëpp gën a si faasu dóori. Kon lu ngeen man ci teral leen doyut.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Salim, jërëjëfati Sëriñ Salim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi lasi qur'ana hanna sala min qubtida'i wa arju hindahu nusila subhana rabbil karimi jadali karaman bi an ulasima qur'anan huda ujala man kana lillahi kana lahu jalaluhu wa man tawassala bil mahi lahu hubila. Allahu salli bi taslimin bila hadadin alayhi bi ali wa ashabi wal fadila lillahi haq aydan wa huwa yaghfiru li sanbi wa yasturu khaybi billazi fudila lahu hitabi wa takini ijabatuhu dunya wa ukhra wala atqi bihi badala khabri marami ya wa abdu nanan wa takfini bi rasulillahi kulla لي برايا وسولي ما أبدا من خير مكر حسن وكني خجلا همني عن السر واجلب لي هيرا معا وتكفني قسيا والأقدار والوجلا ملي يميني وقلبي ما أكون به كجهر جدا وفيدا واكفني كسلا اجعل جميع الذي يكون لي أبدا هونا على فيه ما اخترته هملا نصف جنابي عن عبد الناس جملتها وتكفني كل شيء يجب خللا أنت الرحيم الذي أرجو برحمتهم يوم القيامة بسرى حقه أملا لها بجاه رسول الله سيدنا أن لا أحاسب يوما يكسب صللا رجوت أضعاف ما حسه هرم إلى سخير بمسيح خير من بصلا فكاملني به مثل الملاك ملا يا رب سلم بتسليم بلا حدد خلل الذي كونه خير ولا خسرا محمد بجميع آل ورد به عن صحبي وتدم لي هندك نسلا سبحان ربك رب العزة والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuubaa.
Waaw góor, waaw góor, jërëjëf. Xol sedd na guy, macha Allah. Bismillahi lasi qur'ana qad nazala minhu ibtidaai wa arjo hindahu nusula. Muy xasida goo xam ne nii waxuma la am solo bi, waaye neex gi mu neex rek ci xol dafa doy war. Kon xam naa pour bañ a guddal rek, dañu jox Sëñ Waly Sarr mi nga xam ne moo yor wàllu communication ci daayira Sifa Sudori communication. Mu mel ni nag képp koo xam ne tamit bëgg nga abonné ci YouTube, seen YouTube boo xam ne nii ñu ngi ko ubbi ci Sifa Sudori. Boo tapé daayira Sifa Sudori, da nga ko gis ci YouTube, da nga ko gis ci Instagram, da nga ko gis ci wal ci Facebook. Foo ci dugg rek, boo tapé daayira Sifa Sudori, da nga ko fa fekk. Lépp loo xam te ne bii ni jaar-jaar Sifa Sudori, da nga ko fay fekk. Kon daayira Sifa Sudori ak Sifa Sudori communication benn la. Kon Waly mi nga xam te ne bii ni mooy coordinateur communication Sifa Sudori, kon la ñuy jox kàddu gi, incha Allah. Bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Barke Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, suñu kilifa yi, suñu wayjur yi, suñu yaakaar yi tey ak ëllëg yi, suñu sëriñ yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen dalal jàmm ci li nga xamante ni moom moo di bisu mbégte mi, di cant Serigne Saliou gi. Te mbooleem tund wi, mbooleem dëkk bi di ko ànd ak ñun, ñu ngi leen di ziyaar, di leen sant. Xañ na nag kàddu yi du gudd ndax waxtu yi mi ngi ñuy bëgg a xoj, te sëriñ bi ak bëggam rek mooy suñu bëgg. Kon te bëggam moom mooy bëgg suñu borom bi, te dañuy bañ ba waxtu yi fekk ko fi. Kon dañuy jéem a tënk rek suñu kem kattan. Dañuy ziyaare ñëpp rek, képp koo xamante ni dagg ngay sa yeyte ak foo mën a jóge, ñi ngi lay ziyaar, di la dalal jàmm te di la ñaanal. Soññee gi nag ci mbokki taalibe yi rek laa koy jëmale, rawatina ñi nga xamante ni ñëngu ci daayira bi wala muy soppee Serigne Saliou yi. Ñi wax ba tey rek ni daayira Sifa Sudori daayira la boo xamante ni dafa nekk ci dëkk bi, nekk fi di jéem a dabu li nga xamante ni moom moo di bëggug sëriñ bi ci côté bu mu nekkee rek. Sos li nga xamante ni moom moo di daayira Sifa Sudori, yaakaar naa ne ku ne dégg na ko. Waaye ñuy wax ba tey rek bëgg gi ak dogu gi ak gëm-gëm gi lépp rek weesu li nga xamante ni moom moo di liggéeyal sëriñ bi, jaare ko ci ki nga xamante ni moo di Serigne Saliou, waaye jaare ko tey ki nga xamante ni moo fi nekk tey ji di Serigne Touba ci dëkk bi, di Serigne Ahmadou Kane, ndax ak bëggam rek moom mooy suñu bëgg. Kon ñu ngi koy ñaanal kenn jàllo. Xëy na sax wax ji du mën a bari ndax dem naa ca bëccëg ca moom, waxtaan nañ fa lu yàgg. Kon dañuy sant ñëpp rek, ndax ay nit boo leen wooyee ba ñu wusi la, yell na, jaadu na nga yëkkati say kàddu sant leen. Sant gi nag amuñ kuñ koy beral, sant nañ ñëpp ñëpp, ndax wax dëgg Yàlla sëñ Ahmadou daaw bu ñu ñaanalee toog fee, daaw mu ñaanal ni bu déwénee sax duñu fi gis corona. Yaakaar naa ne tey daaw dañu doon takk masque, waaye ren ji kenn takku fi masque. Kon loolu nag tawfeex la. Kon ñaanam googu nangu na, waaye mu waxaat ni saa bu ci nekk buntu bu
Kan Jallo jeeri borom siin ñaan gaaraw fital Sëriñ Ahmadu Baatew Saat. Bismillahi man naa jo santati Yàlla rabbana moom ce ma jàmbaar ja moo di Sëriñ Ahmadu. Ana waa kër Sëriñ Saliou, borom jannatul maxwa, borom njurul xarbaana, borom daara ñibiñal, borom jàppandal ak xayrab, mooy doomi Sëriñ Xaadim Kan, may magi Sëriñ Mbàkke Kano, may doomi Sëriñ Mbàkke Kano, jàmbaar ja moo di Sëriñ Ahmadu. Sëriñ Ahmadu, nu sant leew te gërëm la.
Di roy ci yow ca wóolu la ngir Yàlla naatal mboolem ndabi xarnu bi. Ku sopp Sëriñ Ahmadu def leen nii nu màggal baayu Sëriñ Muntaxa Basiru ak Moor magi Sëriñ Seex Ibrahima Kan ma di imam Abdoulaye Abdou Xudoos Seex Abdul Xaadar jàmbaar ja Seex Ahmadu jaarama.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mor, mu mel ni am na solo te ñàkkoon koo def wóorut, ndax jëmm ji moom waaw duñuy wax ci moom sax ndax duñ koy man ndax waaye daal ñu ngi koy sant rek, ndax saa bu nu ñaanalee rek année bu ci jot yaakaar naa ne lii fi teew ren xaaj bi teew fi woon daaw. Kon nag ñu ngi koy sante, ndax nit soo dee jëf mu xam li ngay jëf ñëw dimbale la ci njëf loolu, dañ ciy sant baax a baax. Waaw, dañuy jéem a tenir rek, duñ ci yàgg, ndax buñ ci sante rek mën naa demee neneen. Waaye sëñ Bay amal nañ waa kër sëñ bi ak cant, amal nañ leen ak cant, buñ ko jaaree ci moom rek maanaam yóbbaale la ñëpp. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, ñu ngi leen di ñaanal na barke Serigne Saliou. Duñ def dara te suñu xel dem ci ñax ma duñu barke alxuraan. Yéen ji ñu am ci moom nag ñu ngi koy ñaan fii la ma ko waxoon ca màggal Touba rek, ba mu ñu dogalee màggal Touba ci bisu cant gi, yaakaar naa lii rek firnde la ci lépp sens na te jëmam ji moo ko waral. Kon ñu ngi lay ñaan nga dogalooraat dogwaat ñu. Ñun cant gi dañ koo bëgg di def, barke Sëñ Touba dañ koo bëgg di def, te barke alxuraan dara ngistal neexuñu ci, dara ngistal bëgguñ ko ci. Waaw, ñu ngi sant nag, ñu ngi gërëm, ñu ngi sant suñu waa daayira nax ji bi nga xamante ni ñu ngi jógee ba Touba Mbour ñëw ci liggéey bi, ñu ngi seen oto lañ taal ñëw ngir kóllëre gi ñu am ak ñun. Sant nañ leen.
Dafa mel ni li wala fiy wax ni mag lu muy wax bay rangooñam dal dënnam, loola dëgg la ci moom. Waaye daam loo xay man xam naa ko ci biir. Yéen da ngeen di ñaanal sëriñ bi, waaye sëriñ bi yéen a ko ma ñaanal. Ca ñaan gi mu leen di ñaanal dal na, waaye yéen ñaan gi ngeen ko ñaanal maanaam dal na. Dafa mel ni li nu war na wax lépp. To yóbbante benn yóbbante tuuti, maanaam damay wax ni tardement amul, yeex a ñëw rek moo am. Ndax sëriñu kii sëriñ Cheikh Ndiaye di sunu wëllëre dafa maa woo ci jamono yor yor ni ma da ngaa am tudd tey, waaye dinaa fa yebal si ama dafa amoon benn rajo bu ñu doon def fële ca Touba biig, moo tax mu xaw a guddee gisuma ko, waaye incha Allahu sama ndaw dina ñëw ca cant ga, sama ndaw dina ñëw ca tudd ma. Loolu dama koy leer rek comme que kilifa yi dafa ñëw wa du lu may du yoon ma di ko wax sax, waaye leeral la ma ne am na leen leer mi ngi ci yoon, loolu rek moo ko tënk. Kon bisimilah sëñ imam waaw.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaye daayira Sifa Suduuri ñu ngi leen di ne lu ñu génn suñu làmmiñ mu rafet ci sëriñ Ahmadu la jóge, lu ci dëng rek xam ne ci mën mi la jóge, waaye maa ngi koy jëkk a jégalu bala maa tàmbali. Mu mel ni fii ak texe am na fi ba noppi, ndax ku ñëw fekk xale yi ni ñu taree di ay tuut tànk, ngeen jëmmal leen, taxawu leen ban tari xasida bu tedd bi mu nekk na lu kawe njort lool. Kon moom seeni ñaan nangu na ba noppi, te ku fi teewoon daaw teew fi ren di nga xam ne yëf yi kon dem na. Li ñuy wax mbërigo ci mbartal la, teg mu dem tegul mu dem. Waaye sëriñ Ahmadou nee na mi ngi ne leen sant di leen gërëm, ndax lu mu nekk suba ba ngoon yéene nga ca. Màggal gii nu weesu muy bisu Seexu Xadim wone na ko, ndax ajuma am lu ngeen ko wax, dem ca kër ga jaayante fa seeni xiiwal bernde ko, loolu muy lu kawe suñ jot ñun ñëpp. Ndax waxuma la sëñ Ahmadou sax, waaye man mii donc lu ma xewle sama bis maanaam yéen a ma koy gën a fonk, te lépp sëriñ Ahmadou tax ngeen koy def. Waaye moom bu amee ndam rek ñun am nañ ndam, ñun bu ñu amee ndam rek sëñ Ahmadou am na ndam. Nañ ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, te moom doxul ci ay caaxaan, lu mu teg tànkam rek lu wér la. Ndax sunu waajur yi noonu lañ demee woon, baax ba xëy génn àdduna, baax rek a fi jariñ, waaye lu dul baax rek da ngay nax sa bopp. Te jamono yi ñu toll nii liggéey Sëñ Tuubaa rek moo fi des, ak tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Ku ko def, ku koy def te wàcc yoon yi rek di ko jooy jooy yoo xamante ne di nga ko wéetoo te kenn du la ci wàllu. Waaye sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant sant koo xëy am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax Sëñ Ahmadou nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu neex a àndal ngeen ndax seen jëf te ngeen teg ko ci ay teggeen. Ndax ay ndaw bu ñu jógee di sant Sëriñ Saliou, li ci jiitu mooy yar bi ak teggeen bi, te loolu gis na ko fi ba noppi. Sëriñ bi nee na bisu Sëriñ Tuubaa bu ñëw yéen a nga ca màggal gi, xelkom gi, te du leen yàqal dara seen bis. Loolu moom ak takku ak booloo rek moo ko waral, te loolu def ngeen ko. Waaye mi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Saliou mi nga xëy moo tax ngeen koy def, yàlla ngeen am ngërëmul Sëriñ Saliou, am ngërëmul Sëñ Mbàkke moo xëy Sëñ Mbàkke ngeen koy xoolee moom mii. Sëñ Mbàkke mi ngeen di jëfal la ak Sëriñ Saliou ñu am pay lañ. Kon nag defe naa lii moom ku fi ñëw xam ne ay caaxaan amu fi, ndax fuy caaxaan nekk ak fu caaxaan nekkul daa yomb xàmmee. Waaye bi ko ne taree ba noppi rek cant gi mën na fee yam, loolu moom doy naa yam moom. Di leen gën a soññ bu baax a baax a baax, di leen gën a ñaanal itam. Waaye fi ngeen teg seen tànk moom fi la, te yàlla bu leen fakastal, yàlla bu leen dara mbas, yàlla bu seen yaakaar tas. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
مختار لي بلا مسير يسرني ميسر الأسير مختار لي بلا مسير ولا لئين لسواي مدبرا بما على شعر يدوم دبرا ما آت وجه المكاره ليا باقنا باب ذكري وهو ليا عن رديد وواني رادي بلا مكارع ولا أمرادي رد لخير جغاتي زيتانا من ديب الممر والأوتانا فر لخير جهات اللئينا يسوق لخيرنا المعينا هديتي من الإله ونبي كل يدي زفر وزفة نبي توبي خاد خاد والإلهام غدب ديال المال والبهام بدر لي اليوم برب الخيبا أغزني ممن خلا وقيبا لا يتوجه لنوع مطبا غني مع المكاري وتقبا سعادتي بخير ما كتب فكوني القبض القديم قد سبا.
Boo jaxasoo rek tànt bi day jaxasoo, bu la neexee nga sànni tuuti kàddu bala ngaa def ñaan rek, incha allah du mën a ñàkk.
Asalaamaaleykum.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum. Nee na mi ngi nuyu ñëpp. Nee na jiital nuyoo bi ci sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké di xalifa général de Mouride. Nee na ci sunu yaakaari tey ak ëllëg. Nee na ginnaaw bu loolu jàllee, nee na mboolem kilifa gi teew mi ngi lay nuyu yéen ñëpp. Nee na ndax bu ma limee par benn, nee na man na maa juum. Nee na moo tax ma boole kilifa yépp di leen nuyu di leen siyaar. Nee na kilifa guy ñëw na la leer ni sama bët tegu na ci yow. Nee na ñëpp laa gis. Nee na la ma waxan ca bëccëg ca nee ba. Nee na maanaam cant gi. Nee na Serigne Saliou Mbacke min ko tuddee. Nee na jàpp na ci. Nee na feeñ na ci. Nee na Serigne Sidi Muxtaar jàmbaar ja. Nee na moom mi leen ci ñaanalan. Nee na mayit xam naa ni jàpp na ci. Nee na ndax ñoom lépp luñ jàpp, nee na ca kanam rek lay jëm. Nee na bu fekkan ni, nee na ay caaxaan da cee dugg. Nee na kon du mel nii. Nee na kon sëriñ soosu duñ ci jàpp. Nee na ndax ñaar ñooñu kenn amu ci ay caaxaan. Nee na kon li mu leen di xamal ni, nee na maa ngi sant waa dëkk bi yëpp. Nee na ndax jàng yi ñëpp a ngi ci ceeg ñëpp a ko bokk. Nee na moo tax ma boole ko waa sanc bi gépp. Nee na xanaa ñii nga xëy dañoo woote bis bi dañ cee raw rek. Nee na noo tax rek ma jaarale ko ci ñoom ñii nag. Nee na sant naa leen bu baax a baax. Nee na li nga xëy sa Ibra wax na ko léegi moo ci am. Nee na lépp loo xëy jóge nañ ca, jóg nañ ca.
Lu baax rek a tax ñu dem.
Nee na ñun lu baax rek moo tax nuy jóg di dem.
Ay caaxaan du ñu yëkkati.
Nee na yenn caaxaan taxunoo jóg te duñu yëkkati benn yoon.
Lu ay caaxaan bokk.
Nee na lépp luy caaxaan bokk.
Man effacé wu na.
Nee na man Sëriñ Ahmadou loola man bokkuma ca. Nee na wallaahi bokkuma ca de.
Moo tax lu baax rek.
Nee na moo tax lu baax rek.
Moom lay digle.
Nee na moom laay digle.
Moom laay jëfe.
Ci dëkk bi.
Ci dëkk bi.
Ak mboolem li wër tund wi.
Ak mboolem tund wi.
Ñëpp laa sant.
Nee na ñëpp laa sant.
Du ma am xàjj.
Du ma am xaaj.
Du ma am seen.
Du ma am seen.
Ndax koo woo.
Ndax koo woo. Mu ñëw.
Sama ñi jébbalu ci man ak ñi jébbalu ci man ñëpp laa yemale.
Nee na ki jébbalu ci man ak ki jébbaluwul ci man ñëpp laa yemale, ndax man ñëpp a ma bëgg.
Ndax li ma sama taalibe defal.
Nee na ndax li nga xay moom la ma sob taalibe defal.
Moom lañ may defal.
Nee na moom la ma taalibe yëpp di defal.
Ñëpp dañoo xam ni.
Ñëpp dañoo xam ni.
Ñoo bokk Sëriñ Tuubaa.
Ñun ñëpp ñoo bokk Sëriñ Tuubaa.
Moo tax mu demee noonu.
Nee na moo tax mu demee noonu.
Te fépp foo dem.
Te fépp foo dem.
Am na ku fa Sëriñ Tuubaa teg.
Da ngay am koo xay Sëriñ Tuubaa nag moo koy teg ca bopp ba.
Boo fa nekkee.
Boo fa nekkee.
Da nga yemale ñëpp.
Da nga yemale ñëpp.
Bul xàjj kenn.
Bul xàjj kenn.
Xam ni ñëpp.
Xam ni ñëpp.
Njabootu Sëriñ Tuubaa.
Njabootu Sëriñ Tuubaa lañu.
Kon nag ñun loolu.
Kon nag loolu.
La ñuy doxee.
Noonu la ñuy doxee.
Man daal sant naa ñëpp.
Nee na kon sant naa ñëpp.
Gërëm naa ñëpp.
Gërëm naa ñëpp.
Yàlla nañ ko teew ay déwén.
Nee na yàlla nañ ko teew ay déwén.
Yàlla yokk xiiwal yi.
Ci yàlla yokk xéewal yi.
Ak wërsëg wi.
Ak wërsëg wi.
Ci barke Sëriñ Tuubaa.
Ci barke Sëriñ Tuubaa.
Man daal sant naa ñëpp.
Nee na man daal sant naa ñëpp.
Kontaan naa.
Kontaan naa.
Ndax nii baas bi mel.
Ndax ni baas bi mel.
Musu ne mel.
Musu nee mel.
Te at mu jot.
Ca at mu ne.
Day gën a yokk.
Day gën a yokku.
Ca kanam rek.
Ca kanam rek.
Incha allah.
Incha allah.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Barke Sëriñ Tuubaa. Dafay mel ni loolu sëriñ bi wax, waxan na ko daaw mu yokku, wax ko daaw jéeg mu yokku. Nee na waat naa ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ni day gën a yokku, waaye dara du ci deltu ginnaaw. Ci ay defe naa nag loolu bu leen ko waxee maanaam di ngeen ko gëm, ndax jàng wax ni nag jàngoro maanaam bu newee wane na, ndax kenn ku fi ñëw ku ne baa ngay dégg rajo bi, baa ngay gis bët bi, wër na jëmmi Sëriñ Tuubaa ni bis bi mënut a toll nii. Kon nee na sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Nee na lii maa ko wax fii, bu déwénee ñun ñëpp dañ dem ba tekki suñu bët. Li ngeen ma daganan daaw ne ma màggal gi dañu ma bëgg nga ñaanal ci sa barke baay nu ci jëf ba ñëpp gis ko. Nee na li ngeen fa defee ren bu déwénee dinaa ñaan ci barke borom bis bi, bu déwénee ngeen defal lu ëpp loolu. Kon ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp. Góor ñi gis na leen, jigéen ñi gis na leen, gis naa mag ñi, gis na ndaw ñi, gis na ñëpp rek. Yàlla mi mën a fay, yàlla na yàlla fay leen. Xam naa ñoom ni ñu ko baaxoo def rek, li sëñ ba Bas wax léegi ci yaram, tegginam ak joxe cër, moo tax jëm ji toog nga xëy yàlla dogal na baayam moo nekk jëwriñ ci sëñ Muntaxa di soomi sëñ Fàllu bu jaaree la ma ni nga jox ko ndigal mu ñaan. Nee na fu ko sama xarit imam, xaritu dëkk bi, di xaritu sëriñ Ahmadou, di ni ngi lay siyaar bu baax a baax, di lay yóbbante nu ci waa daayira gépp, ndax xam na ni bisu àjjuma de tijaan bu bàyyi xadaratu jumaay, bàyyi say soxla diggante tàkkusaan ak timis la ngay doxe ñor na la. Kon sërif, yàlla na yàlla guddal sa fan.
Waaw, loolu laa doon bëgg a wax, ñoom ñëpp gis naa leen.
Nee na dangaa nekk sama ginnaaw, waaye gis naa la, gis naa sëriñ naar, xam naa fi nga xëy moom la féete woon ci dëkk bi ba tey ji dara dellu ci ginnaaw.
Ma nekk ñu fekk ma fa.
Nee na fépp foo xëy bu ma nekkan ci digg géej gaatam ñëwati fi, waaye ñëw ngeen fi ngir waa dëkk bi, waaye ñëw ngeen fi ngir sama jëm.
Maa la ko wax.
Waaw, dafa wax ni nag waa daayira bi, sëriñ bi nee na sant na soxna Jaxeer bu baax a baax, ndax moog waajuram wa, waaye gone yi nee na bu la sëriñ bi sante benn, soxna Jaxeer ak ñi topp yow sant nañ la fukk. Kenn ku ne xam na ni war ngaa wàcc bu yàgg, waaye barki dem rek damaa wax ni man de liggéeyal sëriñ Touba ak liggéeyal sëriñ Mbàkke ak liggéeyal sëriñ Ahmadou, man de du ma wàcc feeg wàcc ma ci jaat. Kon yàlla na yàlla guddal sa fan, yàlla na yàlla wéral sa cër. Waxtu wi nag daa mel ni sëriñ bi jot na, bu ko defee rek. Nee na ñii nga xëy yàlla dogal na mooy ahlu Mbàkke, ñee na nañu def ñaan gi. Sëriñ bi nag nee na sa waajur.
Ñu ñaan am luñ fi bàyyi.
Sëriñ bi nee na daa bëgg teen ñëw gi mel ne sabaaru dugub. Nee na da nga koy yóbbu. Nee na bojj ko, yóbbu ko ja dàgga ja, cox ba saw fas naan ko, cere ja nga cere ko, laalo ja nga laaloo ko, mais allah ku leen du ñàkk lu fa sax. Nee na seen jitaay bii dama bëgg dara ruus wi.
Ndax kum doon.
Nee na ndax ku mu doon.
Da nga koy joxub cëram.
Nee na da nga koy joxub cëram. Nee na cër bii dama leen da ngeen koo yeyoo.
Moo tax ma jox leen.
Moo tax ma jox leen ko.
Te mënut a ñàkk.
Ca mënut a ñàkk.
Moo tax.
Moo tax.
Ndax ñun ñëpp.
Ndax ñun ñëpp.
Mën nañ koo def.
Mën nañ koo def.
Waaye tey jii.
Waaye tey jii.
Yéen lañ ko féetale.
Yéen lañ ko féetalee.
Ngeen defal na ko.
Kon defal na ko.
Faju aajo.
Faju aajo.
Saahiran.
Saahiran.
Wa baatinan.
Wa baatinan. Ci barke borom Touba, barke sëñ Muntaxa. Yàlla na ko ñaan. Waaw, yéen ñëpp nee leen amiin waay.
Alhamdulilah.
Amiin ya rab. Amiin ya rabbal alamin. Gudd fan ak wér gi.